Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Asalaamaaleykum mbokki internet Bawol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi fii si stade Iba Mar Diop, journée Jam Production, le jeune promoteur vitamine de sa génération, diggante Abou Ndiassé ak ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye, grand combat. Cheikh Super Jamono dina fi bëre, Mamor alias Balde Sibor, ki nga xamante ni mooy Franc bu Parcelle ak Siteu bu Ngor ak yeneen combat yu neex a fi am tey. Dina neex, dina yëngu comme niñ ko doon defee rek, comme dab ambiance fii ci Bawol TV.
Ngemb lu weex. Doomu Sadio Ndiaye Marodi. Sadio bay ba. Sadio Ndiaye. Doomu Sadio Ndiaye ja ak Léopold. Yokku na ko loxo, Léopold génn foofa. Ñu nga mbaar.
Laa ilaaha illallah, mbër mi def na lu ma gëj a gis. Sañaxal, sañaxal, Léopold sañaxal na ko. Moo Léopold mi moom xanaa.
Fils de Sadio moo nekkee
Sadio. Waaye fils de Sadio li mu def Léopold ñaaw na waay.
Doomu Sadio Ndiaye bi si.
Ah, eh la folie ay simb gaynde.
Sadio Ndiaye fu Marodi.
Waaye xanaa kii ko ne Marodi nga baaxoo war naa mën a yëngu.
Sadio Ndiaye baay ba.
Ba Salali Mouhamed du yàq lambam.
Walaali Mouhamed mu ngay door.
Waaye mooy mu ngay wulli. Waaye yow, waaye Léopold.
Waa doomu Sadio ji.
Waaye yow mani doomu Sadio ji moom xanaa simb si da koo bawut.
Ah, kii jëfi gaynde la yor de.
Ah, Mu ngi koy doxee de.
ci koy gaynde.
Waaye Léopold daa mel ni. Waaye na ko ne wàcc nga réew mi. Waaye Léopold mi, Léopold mi.
Léopold maa daanu.
Waaye fils de Sadio ak Léopold mi.
Sadio mi.
Waaye tey ñuy boole ñaar ñu méngoo.
Léopold de tolloo nañ de.
Waaye fils de Sadio mi. Waaye fils de Sadio baa du jeexal. Li mu bëre bari na de. Xanaa li mooy wane ni. Xanaa Léopold li mooy wane ni. Xanaa Léopold li mooy wane ni nekkatul président ci réew mi.
Déedéet, nekkatul.
Ñu koy def nii duñ ko def président.
Loolu kenn sañu ko Léopold Senghor.
Waaye doomi Sadio Ndiaye ji.
Tàng na yaram de.
Ah, man kay damaa defe ne xanaa gaynde bàyyi jee ko topp.
Ndax laf na de.
Ah, ak ni mu tentee bopp bi.
Mu ngi koy wane de.
Ndax xam nga ni bàyyam laa gënoon ragal ci gaynde.
Gaynde Ndiaye dàq nañu bare bare bare.
Tey ka ma naan nekk gaynde mu ndaw ma mos a jàpp ci simbi.
Ay Sadio Ndiaye, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm.
Dawee naa ko Fass ba 39 tawul mu jàpp ma.
Wallaay Fass mbaa fu ne gis naa ko fu muy simb.
Moo toj na fépp.
Sadio Ndiaye Marodi.
Waaye fils de Sadio na bàyyi xel bëre bi. Bu joxee lu bari mun naa ñàkk. Waaye Babacar, gis naa fi xale bu mën a bëre. Siteu bu Ngor. Boo ko gisee xeeb ko, waaye ku mën a bëre xaw ma ku ko am. Bu jógee Ngor dañ koy topp. Yoof, Wakam. Xale bi ni mu mënee bëre du taayam.
La woon fa woon du kii, mais dina ko lijjanti daal.
Mais seen diggante ak Ama, gars yi naan dina am ak du am. Defe naa ne Papis bu nee dina am war nañ koo gëm, bu nee du am war nañ koo gëm. Nag ngeen koy waajee ci naan Ama moo leen mën?
Non mais am na nga ne
seen diggante ak Ama, ñi naan dina am, ñi naan du am. Papis su nee dina am, xel war na koo gëm. Ñi naan Ama moo leen mën, lan nga leen di wax?
Ah mais ku nekk fi barke da nga naan du yaa mën. Mos ngaa gis supporter Modou wala ne Ama mën? Ah mais seen gëm-gëm la ñuy waxee rek.
Mais am nañ yaakaar dina am mois de mars incha Allah, di ñaan Yàlla bu amee Yàlla may ñu ndam. Ñi wax ni ibaadu ngeen, gars yi naan da ngeen di naxaate, lan la? Loolu ñoom la engagé ñi wax loolu. Yow xam nga ne ñun ay Baay Faal lañ. Jàmm.
Waaw.
Dañ may xasee lu garaaw quoi, mais borom Fass Mbao Mamor, tey xel dem ci lu bari ci li nga wone. Mamor, buñ ne Mbaye Gueye xel day dal. Ay rendre hommage bi tey yëg pour jox ko waa Fass Mbao.
Parce que ne tey rek tey ànd ak dal bëreeg lim fi bàyyi ku di daa bind bàyyi fi moom lim bind loolu la ñuy ñëw répété. Dañuy taris tey, dañoo war a tari par force wala
kenn du Géejawaay neexee tey ngay bëreel ñoom nga koy dund wax boobu.
Yàlla nañu Yàlla suturaal ndam.
Man dalee bëri bi mu mën
Fils de Sadio, doomu gaynde, maa ngi lay
Maa ngi lay fay bu baax.
Maa ko mën.
Yaa ngi ko.
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Tey moom ñi mën a Baara Ndiaye Coly Faye maa ko mën.
Dinañ ci xam.
Wallahi la maa ko mën.
Ñëpp waaw encaissé na.
Coly Faye de maa ko mën laa wax. Moom xam na ne maa ko mën, mu ne yow ma def mu koy defal mu dëpp wala bu dëpp
ma rek di yëkkati suñu loxo rek. Moo ci ëpp solo quoi waaw.
Tey lan nga bëre, noo bëre?
Waaw, dama ñëw, moom moo ma jiitu si làmb. Moom 2018 la gëj a bëre te man 2018 amaguma licence, 2019 laa am licence. Ma ñëw bëre ak moom daan ko trois fois, mais arbitre yi gisuñu. Ba pare du ma yàq sama combat, moo tax ma gérer ko, xam ni carrément mooy loolu, ma ñëw gérer sama combat daan ko mu jeex.
Maanaam tey bu la arbitre joxutoon décision arbitre, bu jeexee da ngay dem defi recours.
Waaw, bu jeexee dinaa def recours, ndax xam ma ni koo daan ñetti yoon, ñetti karapi yu leer nañu ñëpp teg seen bët, mooy loolu.
Est-ce que bàyyi nga ne quatre appuis la tamit?
Waaw, karapi la ba pare dafa am ñoo xamante ne dañoo ma ànd, ñoo ànd ak man darma, xam nga du ma ñëw ba fii nii di yàq làmb ji, moo tax ñu gérer ko, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ne lamb ja nga jóge woon moo la def.
Waaw, nii la mënoon demee nag, nii la mënoon demee, ñu ngi sant Yàlla.
Sadio, fan la di teg bëtam, foo jëm?
Waaw, fii sa instant nii nañ ma jox Koña de xeeru ngor, bërekat yi laa soxla.
Xanaa ñooñu buñ bëree ba pare.
Waaw, ñooñu dañuy bëre te suñ dajee ñu bëre day neex. Waaw.
Coono bi ma ñaar rek nga soxla.
Waaw, ñoom ñaar ñooñu wala Mor Kankang mii nekk fii di dof doflu. Ma ko jox, wóor na Yàlla ma ko jàppee daan ko jël bu gaaw.
Merci.
Waaw, di jàpp di sant ñu ma jàppale ñëpp, ñoom Am Ndiaye, ñoom Cheikh Sarr, xam nga Waaw, ñoom Zallo, ñoom Ismaïla, Ousmane Faye, Waxaab, dañoo sonn si combat bi, barki alxuraan.
lu mu laaj.
Di sant waa gars yi, ñoom Tama Diallo, monsieur le maire, di sant ñoom Doussane, ñoom John Sina tey ma seen daa ñëw sama gàll sax ma, moo tax nii rek la mënoon demee.
Merci.
Waaw.
Xada bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la.
Doudou Sarr.
Waaw, Doudou Sané la de.
Borom fan.
Waaw, borom Diofior, borom Sénégal.
Keroog nga bëre.
Waaw.
Ñu jox la avertissement par ñu jox la par décision arbitre. Loolu lañ doon xaar si yow.
Non, xam nga booy bëre ak mbër boo xamante ne sept place la indi ba pare dugal arrière rek, da nga koy bàyyi. Ndax taxawul dëggal boppam bëre, nit da ngay jël avance am ñeme ko taxaw jàmbaarloo ak moom bëre. Mais ñun lamb la ñu yaakaar, lamb la ñu bëgg, lamb mooy suñu métier. Boo xasee jël avance da nga koy tarbiwu, da ngay dem liggéey lu métti, ñëw indi lu leer nañ, ñëw bëre combat bi.
Maanaam da ngaa bëgg a wax ne daa jël avance bi ba pare mu ruux.
Non, daa ruux. Lu mu wax si contrat bi yëpp, def signature bi yëpp defu ko. Daa ne day ñëw xeex bëre. Xeexul, bërewul, puusul, paasul.
Yaa nekkoon di naxanteeg moom.
Ah.
Yaa nekkoon di naxanteeg moom.
Naxante man awma tànk ginnaaw, tànk kanam rek laa am. Bu taxawoon dëggal boppam nga gis ko ndaa combat bu neex.
Fan nga jëm fu mu toll?
Ah.
Belende ci ñooñu.
Man sama adversaire bari nañu si kii, ñoom góor a soog ñooñu ñëpp samay adversaire lañu. Bàyyiwuma ci kenn.
Gora Sock ak
Bàyyiwuma ci kenn. Waaw, koo ma jox daal ba bëre. Mais buñ ma jox, buñ bëggatuma adversaire buy daw. Ngir Yàlla war a suur.
Xaan nga bëgg buy rayan.
Bu weex xat boo xamante ne day taxaw bëre xeex.
Ñu mun a bëre.
Sa diggante Fils de Sadio lan la?
Ah.
Sa diggante Fils de Sadio.
Kooku sama doom ndey la, sama xarit la. Itamit ñoo bokk taasinga bi. Moo tax lu mu bëree rek la war a bëree. Kontaan ci moom bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla nag ndam bi jikko.
Li simple bi passé gisuñ la, lu xew?
Ah.
Li simple.
Waaw, dama pareegul rek, dama nekk samay bagage rek.
Da nga nekk say ruq daal.
Waaw.
Pare di def yow.
Incha Allah.
Oto bi ngay defar, oto bi.
Ah.
Oto bi.
Non, defaruma oto bi sax. Defar oto.
Oto bi daa am oto buy dugg àll bi spécial.
Ah.
Xam nga yow da nga am oto boo xam ne mooy dugg ci àll bi spécial.
Déet déet, ajul loolu. Yow da ngaa gis yow.
Ah, loolu yëpp xam nañ.
Aw ma oto buy dugg àll.
Pareegul, pareegul.
Ah.
Oto bi pareegul.
Pareegul si nan?
Pour dugg si Dakar.
Non. Oto bi mu ngi Dakar. Waaw.
Lu ci nekk?
Maanaam loo dégg si oto bi ba nga may laaj.
Lu nekk ci oto bi, lu nekk ci oto bi la.
Dara nekkul ci oto bi. Dara nekkul ci oto bi. Waaw. Ñoom production ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñoom Assane, Ousseynou Assane, amuñu seen fay. Lu ñuy def ci làmb daa rafet. Moo tax gars yi di saboter des fois, di wax ne oto bi daa paan, oto bi daa mel ni oto bi dara jàpp ko. Sëñ Fallou.
Oto bi macha Allah.
Dara jàpp ko.
Merci beaucoup.
Waaw, ok.
Siteu bu Paul ak Serpent Noir, doomu Njuga Ja. Serpent doomi mbër la. Kuy sa baay Alaaji Ja. Serpent ak Siteu bu Paul, arbitre bi sifflé na. Waaye Serpent lu mu ñàkk xeex ak ko xañ. Serpent, Siteu bu Paul. Serpent aj na loxo ba. Serpent. Serpent, Siteu bu Paul. Serpent door na, def na lim mën. Serpent door na, def na lim mën. Loolu rek doy na. Alaaji Ja Fass.
Serpent, Siteu bu Paul nekk.
Wallaay ndeysaan, moo doom di Njuga Ja.
Maa Alaaji Ja ak Njuga Ja bokk ndey baay ba ñu ñëw Fass.
Non, tardé ma, yow mi yaa tardé. Waaye Paul, kontaan nañ ci doom ni la tuddee. Réew mi yëpp yëg nañ ko, barki yonent.
Bu Njuga Ja ak Siteu bu Paul.
Serpent, Siteu Paul.
Serpent.
Siteu bu Paul.
Boo xoolee taxawaay bi jox na la mbër.
Serpent moo ñu woon ginnaaw, Siteu bu Paul.
Waaye dayo bi la war di yokk. Lu mu ñàkk xeex ak ko xañ. Da koo bëgg.
Ñoom
Te lamb day am foo toll jàpp daan. Fass gi may dégg. Day door, day door, day door, day door, day door. Day door.
Eh, ñaari xale yi ay léegi.
Serpent, Serpent.
Eh, Serpent.
Toj na R4 bi, toj na R4 bi.
Serpent bi ànd na xabar.
Toj na R4 bi.
Rock Énergie la nekk ca Modou Lo. Papis xarañ loo ko Moo
Moom lay def. Serpent dong bu mattee daa doy. Waaye bu ci raxee door dana miti. Day xeex lu mu ñàkk moo ko xañ.
Njuga Jaay baayam.
Te mu ngi mel ni ku.
Wallaay ndeysaan, ay waay li mbaa jàmm la.
Serpent, Siteu Paul da koo sol.
Wala xaw ma.
Ràcc wane ginnaaw.
Faq mu wàcc fi mën a am, waaye daw sañaxal mun fee am.
Ak Siteu bu Paul. Li naan góor moom tubaarkàlla ba.
Lool teppi na R4 bi.
Ñoom ñaar tubaarkàlla.
Teppi na R4, teppi na ko.
Am na sa morom lu muy saf.
Waaw, la ah lamb je ah lamb je jaxasoo ci suuf.
Waaw, dina am ku naani kaw.
Expert nga Babacar. Ndekete ndaama day gis fu sori. Maa la wax loolu.
Ardo moom ñu bari.
Bu yàgg ci njaw di njaw Te da ngaa yàgg ak njaw.
di ñëw.
Waaye alcool bu saf sap.
Sadio yàgg na ak jaar.
Ay Ardo.
Waaye ndax Ardo jeexal lamb?
Déedéet, man ta jeexal lamb des fois de.
Ah waaw.
Des fois mu jeexal.
Dëgg la. Waaye retour ku dem Ardo mun naa ñëw gën a saf.
Mais kon
dina ñëw gën a saf.
Loolu lu mun gis naa liiru jaan ca kaw.
Waaw, mook ullee ànd drapeau wulli.
Ah kon tey lamb gën naa rafet.
Jamaïcain fa jaar.
Waaw, mais ndekete ndaama yi li ñuy gis Ndekete
ci réew mi de.
Waa di Iba Mar.
Wallaay ndeysaan.
Ndekete ndaama yi. Serpent départ na ak Siteu bu Paul, waaye jaagar jaagar Siteu bu Paul daf may rey. Xeex nañu léegi xeex bu metti.
Li ma jaaxal ci Ardo mooy moom boo demee da nga yaakaar soow fa am, ndeke alcool fa am.
Kenn du moom.
Alcool bu bari am ci Ardo.
Waaye day dalal xel.
Wallaay ndeysaan.
Serpent, Siteu bu Paul. Serpent, Njuga Ja mooy baayam. Alaaj Ja mooy baayam. Mani Njuga ak Alaaj Ja toj nañu Faas. Njuga yor parcelle ba tey mu ngi fay dégg daal. Siteu bu Paul door na léegi laaw. Serpent, Siteu bu Paul jàpp na. Siteu bu Paul jàpp na. Serpent songale na ko. Serpent, Serpent, Serpent songale na ko. Siteu bu Paul, Serpent songale na ko. Ay Serpent, Serpent songale na ko léegi tegaat ko. Waaye yow xoola borom timber laay ni am mbër la am lu mu doon, waaye moom sëriñ la am lu mu doon.
Fan la ne ci réew?
Moo ma jaaxal de. Ay timber laay nag sama door la boole teg ci laafa.
Kii moom dëkkul ci
Musuma gis li.
Amati nga turandoo.
Lu mu ñàkk.
Cey.
Amati naa.
Amati nga. Yaa ngi ci ñaata?
Maa ngi ci ñett.
Waaye yaa baax. Mbaa xam nga ne ku la tudde doom bañu la.
Déedéet.
Ku la yóbbu Makka bañu la. Ku la may jabar bañu la.
Dëgg la.
Kon jàppal ñu la tudde doom.
Tey beneen pël yokkati na.
Meneen pëlaat.
Kon def lu baax am solo. Te yeneen i pël a ngi ñëw. Laay laay la loo daanu na. Serpent daan na ko jël bu rëy. Siteu bu Paul bëre na ba daan boppam. Siteu bu Paul bëre na ba daan boppam. Kattan dem jël. Serpent lëngu na Papis.
Xeex bu metti nga xeex yóbbu ko Ardo ñu ne déet waay nga daan ko jël bu rëy.
Ku dul rëyu. Jàpp laa ma ji jeex. Dama ñu def si beneen mais nañu ñu bëre ma may ko revanche. Maa ko duma daan ko. Dama ko duma mu daan ma. Nañu ñu bëre. Na gaay ñëw.
Ay ku ko jël yàlla nga wulli ba mu nooyi. Sibor. Sibor daw na songu Alliance Baldé. Sibor daw na songu. Sibor a ngi jàpp. Sibor Alliance Baldé ràcc na.
Wala Alliance
na ci ngemb la sëq na.
Sibor defal lu
Alliance Baldé Sibor.
Waaye dañoo jàpp.
Alliance sib na benn bëtu woomam. Sibor Alliance Baldé. Sibor fi nga jàppoon bu ko bàyyi. Sibor Alliance Baldé. Sibor. Sibor Alliance Baldé Sibor. Ñu ngi bëre bëre bu xajam ci biir. Sibor Alliance Baldé. Sibor baadoo jeexal. Sibor tel na ko teq ko mu moy. Sibor Alliance Baldé. Sibor nengeñ dan ko. Sibor Alliance Baldé. Sibor a ngi ñam ci suuf. Sibor Alliance a ngi ñam ay coup. Sibor ci wala nag moom génnaat. Ay Sibor loolu boo fàqoon lamb ja jeex. Sibor Alliance Baldé. Sibor Alliance Baldé. Ñu ngay bëre. Sibor Alliance Baldé. Sibor Alliance Baldé. Sibor Alliance Baldé. Sibor Alliance Baldé.
Papa.
Sibor Alliance Baldé.
Yow bilaay yow.
Laurent Ndiago mooy buru yi noonu. Sibor Alliance Baldé. Sibor Alliance Baldé. Combat bi yàgg na. Sibor Alliance Baldé. Ñooy bëre nii. Ñoom ñooy bëre nii.
Su doole.
Ay waay Ipo Ngari daa juum. Alliance Baldé ak Sibor ay bëre mu di leen woo.
Ñee ñoo bëriwul diggante Milki Jo kii looloo ko rey.
Yow yaay jarbaatu jeey jeey ma samba ak yirim.
Sibor Alliance Baldé.
Borom Daaru Salaam nga doy loo.
Sibor Alliance Baldé. Sibor Alliance Baldé.
Waaye Balla Jóob laay.
Sibor a ngi jàpp ca wëq ba.
Man de duma tayee di la way doomu ndey Petit Baye Fall waaye Adama.
Sibor Alliance Baldé. Buuse ngi noonu. Waa Buuse gis naa la ngeen di Bou Siteu coow li bari. Sa xorom si fu mu ne Buuse ak fu ko jëlee.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Boo ko waxee Boo ko waxee tëj kaaba.
fa laa jëlee sama lépp. Moo ma def ci xolu nit ñi ba ku ma àndal rek nit ñi bëgg ko.
Dañu ne ay combat Bou Siteu léegi Bou Siteu nee na bu ñu koy décroché est-ce que li muy laaj tey Bou Siteu toll na fa wala jar na ko.
Bou Siteu fi mu nekk nii day aj niveau bi. Booy yi li ñuy fayeeku nii dépassé na ko de.
Foo ko teg.
Ci li ko yàlla may da koy savouré. Instant yi mbër bu mag la.
Sibor daan na.
Non daan.
Daanoogul jël amagul.
Non jël amagul.
Arbitre nee na jeex na waaye jël amagul. Arbitre lu mu wax. Arbitre nee na Alliance Baldé daan na.
Bien.
Mais bu demee nii est-ce que jarul woon ñu ne njaax ñu lamb ji jaxasoo.
Ah.
Sibor a ngi wone.
Lan moo tax bëggoo wax?
Ndam rek su ma ko daanee pare naa la wax ak yow.
Si passé lan la la wax?
Ma tey daan ko incha allah.
Kon xam nga ne tey baax na ko.
Ah.
Kon xam nga ne tey baax na ko.
Bu baax a baax incha allah dañu am ndam.
Nee na day xeex ak yow.
Lu mu laaj ñu def ko. Lu mu laaj rek ñu def ko.
Sa bakkan nga fi andi.
Ndam rek.
Bis bi jaral na la bakkan.
Ndam la lu ko raw si man.
Mu mën laa génne. Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor ak Fara 2.
Siteu bu Ngor ak Franc. Siteu cokkaas na léegi. Siteu bu Ngor ak Franc. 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 Le 21 novembre 2021. Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor ak Franc 2.
Yaa wax li.
Maa ko wax. Siteu bu Ngor. Siteu door na.
Siteu jokkaas na ko.
Franc wa ngi tekki sengoor yi sànni.
Siteu jokkaas na.
Siteu bu Ngor ak Franc 2.
Siteu ak Franc. Franc moo ñu féete.
Siteu bu Ngor.
Siteu moo ñu féete.
Franc bul ko sañax sañaxee. Mbërum tànk la day mbot.
Profité di nuyu À travers
Bul gis jëmm ji dafa ni dëgërul. Ba amul kattan.
Journée Jam
Franc li ngay door wóorul.
Vitamine de sa génération.
Tuuti mën naa bañ a am danger ndax dañ laa jàpp nga dindi door.
Kenn du jam. Siteu loolu.
Siteu bu Ngor Franc.
Bokk duñ la jës. Siteu bu Ngor
Ngor Franc. Siteu bu Ngor Franc.
Ñaari xale ñu ngay lewaatoo luy xew.
Siteu bu Ngor Franc.
Ba ñu nekk reporter tey. Bi ngay dugg ci biir làmb di jaxase mbër yi. Loolu yàgg na. Moo tax loo ci def yoon la.
Ndeysaan, dégg nga loolu père. Père, yow da ngaa baax. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla guddal say.
Amiin, yaa jëf, kontaan naa. Jërëjëf.
Yéen man ak yéen ñoo far, samay classe lañu.
Mi ngi noonu, ñoo far maag yow.
Ah, ñoom bu Ngor Franc.
Ndeysaan. Diggante Franc Mbeur.
Siteu bu Ngor Franc. Siteu bu Ngor Franc.
Diggante Franc Mbeur ak Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor Franc.
Spécial ba nekk noonu.
Siteu bu Ngor Franc.
Damante baaram cokkaas.
Waaye na kenn song moroomam waay.
Bandi la. Ba kaw du am.
Siteu bu Franc. Siteu bu Ngor Franc.
Raak xeex. Kaana tëmbali.
Siteu bu Ngor Franc.
Ñaari xale lañ.
Siteu ngi imposé.
Xale lañ.
Siteu ngi imposé ba door mu daanu du am. Siteu bu Ngor Franc. Bu Ngor Franc. Siteu ngi door.
Siteu Franc kuy.
Franc ma ngay fayu.
Rokos.
Bu Ngor Franc.
Ba kaw du am. Laay lay la la.
Siteu bu Ngor Franc.
Laay lay la.
La ilaha illallah.
Stade bi
Xale yi bëre nañ ñu rëy.
Xale yaa ngi bëre. Siteu Ngor.
Franc dem na ardo.
Franc Mbeur, waaw waaw, ardo.
Xale yi Ngor yaa nga yuuxu. Ndax bari mbooloo ni Siteu.
Ah waay la.
Xale yi Ngor yaa nga yuuxu.
Franc Mbeur Siteu. Lamb la. Siteu bu Ngor Franc Mbeur. Sànq raag nañ. Laay lay la la.
Siteu bu Ngor Franc. Siteu door na. Siteu bu Ngor Franc. Siteu bu Ngor Franc. Ah, Siteu bu Ngor Franc.
Tuus bi. Tuus bi am na ko.
Non, tey lamb dafa. Siteu bu Ngor Franc.
Tuus bi. Tuus bi am na ko.
Ku ko moom. Laaj naa la ko.
Eh, fakkat.
Siteu bu Ngor Franc. Laay laay la laa. Lamb xale lay neex.
Kader.
Siteu bu Ngor Franc, arbitre sifflé na.
Siteu Franc Rokos. Laay lay la la. Ñii ma ne ko mbaa kenn du si def kirim.
Combat bu metti la ñu bëre nii.
Kenn du def kirim.
Xale yi dañoo jàngul bëre nag. Xam nga dinaa la yóbbu ardo ak dóor la ba nga escanté say far dajeeku sa bët meew yi. Ah, mais loolu xaalis bi jaru ko. Bala nga xam ne ay dóor a bon nga jëm mag, boo jëmee mag dóor yëpp day agsiwaat. Non, dañoo jàngul bëre de.
Père rey na ma. Ma ne ko ñoxo père ñoxo ba rey na ma. Journée Jamaïcain, le jeune promoteur vitamine de sa génération, mooy tëgg lu ne. Indil nañu Fils de Balla Gora Sock. Laay lay la laa. Waay waay, xale yi mën a bëre, xale yi mën a bëre. Franc Mbeur, mu mel ni Dame Sène ko indi. Mu mel ni Belende, Belende moo ko indi.
Siteu bu Ngor ak Yanda 2 fa waay Franc. Siteu bu Ngor ak Franc. Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor, Franc. Siteu gën na laa ñeme de. Siteu bu Ngor, Franc. Siteu la nga takkoon lépp dañ na.
Franc Mbeur, Siteu bu Ngor. Parcelles ak Ngor la, ñaari xale yi. Père nee na ay dóorante faari dajee ko, xaalis jaru ko.
Siteu bu Ngor, Franc.
Franc Mbeur Parcelles.
Siteu loo bëgg?
Siteu bu Ngor.
Siteu loo bëgg? Siteu loo bëgg?
Ñaari xale, ñaari ndaanaan.
Siteu loo bëgg?
Boole lu rëy.
Siteu loo bëgg?
Stade bi ñëpp a ngi leen di seetaan. Stade bi ñëpp taxaw nañ di seetaan ñaari xale yi. Siteu, Franc, ñaari xale yi ñu ngay bëre bëre tànk. Waaye xale yi yéen a mën a bëre waay. Yal na cat, yal na leen cat seexlu. Siteu bu Ngor, Franc. Waaye li ngeen di bëre lan la? Lii mbaa jaamu la. Bëre ngeen, xeex ngeen. Laay lay la laa, ñaari xale. Zongale hee. Waaye ñaari xale yi décidé nañ diggante Siteu bu Ngor, Franc. Franc bu Parcelles muy Franc Mbeur. Ñaari xale yaa ngi bëre lu doy waar. Père, ñaari xale yaa ngi bëre lu doy waar.
Xam nga bëre nañu, ñu ngi bëre bëre bu metti parce que bëre dafa dem ba page 1000. Ah, di nga sukkër bi, sukkër bi ak xattar bi ak weele ak wen lépp xale yaa ngi koy bëre fi mu ne. Fi mu ne daboo nañu ñoom ñaar léegi caxabalu biir wala caxabalu biti, foofu la combat bi jeexee.
Wala tekkum biir rek wala tekkum biti.
Maa la ko wax.
Wala mu takk ko rek mu jeex.
Mi ngi noonu. Ah, ñoom ñaar kenn ku ci nekk da ngaa téye nag. Waaw, da ngaa jafandu de.
Wala sa ku ne nooju sa morom père.
Waaw, kenn ku ci nekk mën ngaa nooju sa morom sax. Waaw, moo tax bëre dafa dem ba page 1000, saa yoo juumee ñu daan la.
Waaye père, fii tamit wéyale mun na fee am.
Waaw, wéyale mën na fee am, wén mën na fee am. Wéyale ak wén bokkul.
Tey père.
Ah, ndeysaan.
Jaar ci Franc it mun na am père.
Waaw, mi ngi noonu de. Xam nga ndeysaan, kële jàpp na nu mu tuddati sax. Ah, arbitre bi sifflé na.
Franc Mbeur. Arbitre woote waat na diggante Franc ak Siteu. Diggante Franc Mbeur. Lu rëy.
Daal la des, xamuñ ko war a daanu ñoom ñaar, diggante Franc, Siteu.
Léegi temps bi jeex, temps bi léegi mu jeex.
Mais bu jeexee.
Ku ëpp ay avertissement moom mooy daanu. Kii gën a néew ay avertissement moom la ñuy jox jël.
Moo yóbbu ndam li.
Waaw, mi ngi noonu, mooy li dox diggante Fils de Sadio léegi ak Léo.
Ndeysaan, arbitre mu ngi wax ak ñoom. Père, est-ce que coono feeñu?
Ah, coono feeñ na fi mu ne nag. Condition physique, ku ci ëpp physique yaa moom làmb ji. Ah, moo tax entraînement nag fii nga koy xamee, fii la Yàlla fay entraînement. Doo daw di wuti coono le matin, le soir, ba bés si ñëw Yàlla dina xañ coono boobu. Fii mu ne ku ëpp entraînement rek yaa moom combat bi.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Waaw, ñoom ñaar a ngi noonu, Franc, Siteu bu Ngor. Franc, Siteu bu Ngor. Père ñoxo baay nee na ku ëpp entraînement.
Xam nga doo Ah, Ibo ñibbi na moom.
Ana Ibo?
Bu jotee rek dem na. Bu jotee li muy jot daal dem na. Boo dee xool liggéey bépp maa koy liggéey. Gis nga ni may sonn ci lamb, mais ma comprendre ko nag, ndax nit ki boo àndee ak moom 55 ans, 55 at la ñu ànd man ak moom.
Yàlla ngeen ànd yeneen 50 at.
Doom ji ma ko tuddee 1976 la juddu, ki ma tuddee 80 la juddu. Kon nga xam ne yàgg nañu ànd. Moo tax lu ma def ma pardonné ko.
Billaay ndeysaan.
Te it xool daf ma gën a màgget, mais màgget naa ko 4 ans.
Ndeysaan.
Màgget naa ko 4 ans te moo ma gën a màgget.
Ci Yàlla. Yàlla na ànd bi yàgg. Yàlla guddal seen fan. Siteu tey Père Ipo laa toogal mu ci sànni kàddoom ci làmb ji munta ñàkk. Yàlla na jàmm yàgg. Ma koy wax faral di waxee, nee naa leen jàmm du doy. Laa ilaaha illallaah. Diggante Siteu bu Ngor, Franc Mbeur, ñaari xale yaa ngi noonu. Suñu mbokk internet yi, duma leen fàtte à travers Baol TV. Yàlla na seen jàmm yàgg. Kenn wee luy xew. Laa ilaaha illallaah, ñaari xale yi zongale. Sew nee naa la sew te diis.
Dama ne entraînement fii mu ne nag, entraînement ngi soog a feeñ. Li waral mbër di war a contact, di def ay contact bés bu ne, du doole, du endurance, mais contact boo ko dee def ba sa yaram miin, nga miin bëre bëre benn nit yomb.
Tey père yaay ndaanaan. Ma ne ko père kenn du yow père.
Xale yaa ngi bëre bëre.
Arbitre. Diggante Siteu Franc Mbeur. Waa xaaral. Man sama sees bi xam nga fu ko jël.
Diggante Franc ak Siteu bu Ngor, ñaari mbër yi, combat bi yàgg na waaye metti na. Bëre leen, dañuy ñibbi. Franc mi ngi direeku dem si kaw Siteu bu Ngor. Lan la fay fekk? Looloo jar a laajte. Diggante Franc ak.
Avertissement, lamb ji day jeex. Siteu bu Ngor door na ko. Baaxul. Maanaam Siteu bu Ngor li mu bëgg a bëree nii, su si daanee Franc di nga gis jël bu rëy. Li mu bëgg a def nii, ma ngay gis action bu muy tenté ba muy échoué. Su si daanee Franc di nga gis jël bu rëy. Moo tax Franc dafa nand saa yu defee rotation ba kat rek Franc day génnaat. Laa ilaaha illallaah. Ñaari mbër yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ñaari xale yi mën a bëre.
Mamor, Cheikh Super Diamono. Ma ñamante ne.
Lii moo lay wan ne lamb calcul la.
Dëgg la.
Di nga am ñu ngi koy may xaalis. Ñaari mbër yaa nga ca. Eh, jël na ko, botti na ko. Waa ñi ci géew bi nag, waa ñi ci xool tarkindaaya. Waa lu xew ni? Ay waay, déet waay, ndànk waay.
Waaw, lii la la Babacar.
Tarkindaa yàlla de. Ñoom xam nga ñoom rek. Tarkindaa yi moom. Père Max daw na de. Cay sek.
Lii.
Combat bu doy waar. Combat bi xas-xasloo bi bëri na. Ñoom ñaar boo xoolee bu doonu kon ni daw dugg ci géew bi sax, combat bi foofu mënoon na faa jeexe. Babacar ndeysaan, Mamadi Diouf, règlement de compte bu leer bu ne ci defet, ñaari defet, ndam lu rëy. Eh, jël na ko. Waa jàppante. Mamor Paul bu Daaru la mujj a daan, moo ko mujj a daan ci arène nationale. Waaw, tey du bëgg a juum, daa teglante ay defet. Mamor nekk ci benn dynamique bu doy waar. Dóor.
Diggante Mamor.
Bal bu rafet.
Oui.
Waaw.
Mamor, Cheikh Super Jamono.
Ndeysaan.
Lañ waxante woon defaguñ ci dara de.
Déedéet, lamb du lamb la ñuy waxante duñ ko def.
Maa la ko wax.
Beneen affaire la.
Saagante nañ.
Mooy yow.
Mairie tàngoon na, def nañ lu ne.
Keroog maa leen doon présenté waaye tuut ñu dóor ma sax.
Mais nag xëñ na lamb jee tolloon foofu.
Eh.
Laay lay la laa booy xool.
Waaw.
Mamor li mujjee bëre Paul.
Waaw.
Ak li mu bëre fii bokkul.
Déedéet.
Est-ce que nekkul day calculer?
Parce que contre Paul daa xeex.
Waaw.
Paul fekk ko ci kaw di xeex. Mu daw génnaat.
Fàq ko pël rëbb.
Mu rëbb.
Mu dem ba ko fa.
Bii nag jàppante lay wër.
Seex na.
Xam naa daa bëgg a zongole.
Mais est-ce que jàppante bi arrangé na ko fii?
Déedéet, ndaxte Seex dafa diis.
Daa diis.
Oyoful.
Waaw, te xale la itam.
Maa la ko wax, mais nag ñaari xale lañ de.
Waaw, maam Mor it ku ne la.
Mais laay la xay la la.
Mu bañ.
Hee, xale yaa ngi bëre, Babacar.
Waaw, bëre ba mu neex.
Xamoon nga ne du yomb.
Déedéet.
Ndax Seex dafa jóge si ñaari défaite.
Yu méttee métt.
Mamor jóge si victoire.
Bu rëy a rëy.
Seex nag du bëgg a delloo buum ca mboy mboy ga.
Waaw, looloo neex.
Mamor day bëgg ñëwaat foqati yóbbu.
Sàppali.
Moo tax.
Sàppali.
Teg ko fi bu ko yóbbu.
Sif boo gis sàppalee ci daal.
Maa la wax loolu de.
Teg ko fi bu ko yóbbu, njoogu intéressé.
Wa tey.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Njoogu lu la intéressé.
Maa la ko wax de.
Dinaa la wax li ma intéressé.
Daa la wax.
Mu ne dugub ku ko soq lay ko.
Tey ko du la jaaxal.
Xam nga cere yi dëgg. Ay pël bu rafet. Pël toogal. Asseyez-vous. Toogal. Waaw. Ñaari mbër yaa nga ca. Xaadim Samb. Waa njoogu ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Cere yi dëgg.
Maa la wax loolu de.
Eh, ñu nga ca de pël.
Babacar.
Waaw.
Ku ne xam na ne ñàkk du feeñ ci taw.
Déedéet, ku ko def da ngaa juum.
Maa la wax lii.
Ñàkk daa mën a feeñ ci taw.
Déedéet.
Pël bu rafet nañ na.
Waaye ñaar ñii.
Waaw.
Defante nañ lu ne.
Waaw.
Waaye bu lay wax nee na.
Waaw.
Fasa la gën a xam dëkk bu bëri.
Ba doo jeexal action yi nay wóor te muy terminé.
Te dof xam na kër
Mamor.
Waaw.
Cheikh fournir énergie ndax war na la ci combat bi. Mamor jàpp na Cheikh jàpp.
mën a waaxu. Xam fa ngay neexum ngont da koo dàq. Xam fa ngay fanaani daa gën mën a waaxu.
Maa la wax lii de.
Waaw.
Te ku ne xam na ne li ci baraada bi mooy xel ci kaas yi ba.
Waaw, loolu du mënta ñàkk te butéel lu mu def la saañ bay xeeñ. Butéel du def lu saañ ba xeeñul mukk, pël bu rafet.
Déedéet.
Manta am.
Loolu mënta nekk.
Waaye ku la neeti maa la gën.
Waaw.
Pël ne ko ku la yar.
Maa la wax loolu de, ak am solo.
Ku la neeti gi pël maa la gën. Ne ko ma yow ku la yar.
Maa la wax loolu baa ko waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci bayre kaña.
Différence. Bayre kaña wóorul. Fu mu génn ñu ne wóob. Te yat yaa koy mujj dal. Door leen jë. Su kaña ak bëccëg.
Waa.
Kaña ak bëccëg.
Kaña
Ñaari doomi yaay.
Kaña bëccëg sa tane na.
Goog guddi gi xanaa moo gën a metti la ko.
Guddi bee dangereux.
Du gis guddi.
Waaw kay, Yàlla Janaxu dàmba wéyale.
Non, du gis bëccëg. Combat bi du yomb.
Déedéet. Man xamoon naa du yomb ba.
Déedéet, man ta yomb.
Ñaari xale la, ñaari ndaanaan, ku nekk am loo bëgg.
Ku ne am foo bëgg a dem.
Maa la wax lii de. Xam naa nag buñ paree foog ñu fair play mënut a ñàkk.
Waaw.
Waaye Jamaïcain jinne la.
A jam yow itam.
Moom laa tuddee vitamine de sa génération.
Waaw, loolu lu doy waar la, lu doy waar nga wax. Jam xale bu xam li muy def la.
Tey Asana teggi koron bi jox ko.
Waaw. Assane def na la ko war. Ndax nag jam bul fàtte ne tey ah def na Iba Mar nu doy waar nag. Lu Assane defoon jam def na ko tey.
Moo tax ma ne la ngéntel golo. Ku fa ndawtal banaan da ngaa def la ca war.
Wallaay def nga la ca war. Waaye ay pël. Pël boo sàccee mbaamam law ba jaay koy géwél.
Ay waay.
Bari coow ci réew.
Maa la ko wax de. Wala nga sàcc mbéy tëj ko si néeg.
Botti na ko, dina ko daan, bañ na. Jël amagul de wala Mamor jóg na. Jël amagul. Seex ak Mamor. Caxabal, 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 caxabal. Eh, war ndombo. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Quatre appuis.
Dugal, dugal. Sinon xool kii mooy tax.
Abou Ndiassé, Papa Ndoye.
Diggante Pape Ndoye, Abou Ndiassé. Lu ñëpp doon xaar.
Jackson da ko kontaan ko ndax Abou Ndiassé da koy tollantente.
Abou Ndiassé.
Abou Ndiassé mukk. Pape Ndoye, Abou Ndiassé.
Ñaari mbëri fii laa koy xoolee.
Pape Ndoye, Abou Ndiassé. Papa Ndoye, Abou Ndiassé. Papa Ndoye, Abou Ndiassé door na ko. Papa Ndoye.
Pape Ndoye.
Abou Ndiassé nee na ko taxawal. Protège Pape Ndoye. Waaye.
Am na lu ko Abou Ndiassé wax.
Ndiassé, Papa Ndoye. Papa Ndoye, Abou Ndiassé nee na da koy duma. Abou Ndiassé ngi wax ak moom. Abou Ndiassé, Papa Ndoye.
Pape Ndoye, Abou Ndiassé.
Abou Ndiassé, Papa Ndoye, bagarre.
Damante ba.
Abou Ndiassé buy door day changé pied, loolu jaaxal na ma lool. Abou Ndiassé, Papa Ndoye.
Pape Ndoye jógee si Jackson.
Dañuy xeex. Non, ñii dañuy xeex.
Ki nga xamante ne mooy Tafa Gueye 2.
Xale yi benn benn na seen diggante.
Xamante ne mooy
Abou Ndiassé day bëree Siteu ndax Papa Sow. Papa Ndoye day bëree ndax Lac Rose. Na ngay xeex. Na ngay xeex.
Ay lay la la.
Papa Ndoye, Abou Ndiassé, Papa Ndoye, Papa Ndoye. Papa Ndoye daan na Abou Ndiassé jël bu rëy.
Laay
La ilaha illallah.
Buddi ba si kaw.
Yëkkati na ko ba ca kaw.
Buddi ba si kaw teg.
La ilaha illallah.
Ay waay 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 waay.
Papa Ndoye daan na Abou Ndiassé jël bu rëy.
Xam nga ay coup bu takkarnaasee rek xel day réer. Pape Ndoye dafa enchaîné ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé, Abou Ndiassé gëlëm.
Ndiassé.
Ba mu bëggee génn mu jàpp ko yëkkati mu daan.
Kon jël ko jël bu rëy. Pape Ndoye dafa mel ni poids bi bokkoon na ci li ko doon handicapé mu bëre.
Waaw, moo tax mu wàññi ko, defaraat toogaam, xam ne tey warta ñàkk.
Quel adversaire pour Pape Ndoye?
Bëri na.
Limal ma ñaar.
Duma ko joxe, ñoom danañ ko xool Lamine.
Pape Ndoye Dame Sène, loo ci wax?
Combat la.
Bu am Revanche am ak Gamou Gueye.
Nango. Boobooy bu neex bi, waaye Gamou Gueye instant bi ñu ngi koy doxal combat.
Baye kay.
Waa combat bi boo xoolee ñoom ñaar, Abou gis naa li mu doon def, est-ce que ci yoon la ko teg? Parce que day jiital droite bëgg a xeexi, andi gauche dóor yi, loolu c'est pas sûr. Yooyu la doon def. Après ci loolu nag Pape Ndoye koy contrôler, daw jël ko bi moo Pape Ndoye xam nga day bëree, mën nga ne sax ci côté bëre, est-ce que gënu la bënn bëre Abou Niasse? Moo tax bi mu dawee jëli ko, maanaam bi mu dawee jëli ko da ko am bu baax. Bi mu ko amee nag wan na ne moom liggéey na doole, moo tax mu tànt ko ba ci kaw dóor ko ci suuf. Waaw, Pape Ndoye ay xale lañu quoi ñoom
ñaar. Ko yéenoo dafa mel ni lu oyof ci moom, lu oyof.
Waaw, parce que loolu moo lay wan ne Pape Ndoye liggéey na, parce que bi mu fiy mujjee Jackson da koo humilier moom Pape Ndoye, dañ ko dóor mu daanu. Lamb nag noonu lay doxee. Di féliciter Pape Ndoye, di encourager Abou Niasse.
Jamay kenn ak borom ay jëm ay Seexu Sërif njam toj nga dëkk bi. Félicitation, sama xol dafa seddu guy Jamay.
Merci, yow tamit félicitation, ndax lii yëpp yow la, dañ si liggéey liggéey bu am solo, taxaw ci nelawoo yendaloo fanaanoo. Maa ngi lay félicité bu baax, di la ñaanal jàmm xewal, di la ñaanal sutura bu baax a baax a baax.
Jamaïcain.
Ngeen war a wax waxu leen ko. Kii xale la di liggéey. Tuddee Lat Diop directeur LONASE drapeau, mu def ay publicité am, def ay léppam, ay nit yu tekkiwul dara taxaw naan Lat Diop combat bi ñu la tuddee combat bu ndaw la. Abou Ndiassé Pape Ndoye combat bu ndaw la.
Du combat bu ndaw, përëg bi stade baa ngi fees dell.
Stade Iba Mar Diop fees dell. Ku toll ni Lat Diop ci dëkk bi ñëwuloo yónneewuloo. Man lii man maa la ko wax, xam naa ne Lat Diop su ma ko bàyyee du ko wàññi dara, mais ku toroxal lamb man toroxal nga ma. Man bés ni ki tey bàyyi naa Lat Diop.
Man tamit bàyyi naa ko.
Xoolal xoolal mairie golf, man maa koy xeex du ko jël. Li ma la wax lu leer la, parce que dafa toroxal lamb, dafa toroxal sama doom, te ku toroxal lamb man la toroxal.
Merci.
Lu mel nii ñëwuloo yónneewoo, ay nit topp la naan la lamb ju ndaw la, lamb ju ndaw la, lii dafa ñaaw.
Affaire am la, du tere mu réussir.
Ñëwul waaye yàlla ñëw na.
Yàlla ñëw na, du tere mu réussir. Mais Jamaïcain, xam nga lamb, combat bi noo gisee?
Taxaw fii nga jël sa drapeau xotti ko, jarul tuddee.
Non, drapeau bi
moo ko def, ñëwul waaye yàlla ñëw na.
Yàlla ñëw na. Jamaïcain, noo jàngate combat bi?
Waaw, combat bi gis nañ ko, Abou Ndiassé démérité wul, ñu ngi koy encouragé, di félicité Pape Ndoye. Lamb nii la rek, ñoom ñaar bëre nañ ci ngor fulla fayda, yàlla jox na Pape Ndoye ndam, ñu ngi koy ñaanal ndam ñu jib ko. Abou Ndiassé démérité wul, ñu ngi koy félicité di ko encouragé. Suba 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 bu bëggee ma jox ko avance Pape Ndoye, suba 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 bu bëggee ma jox ko avance.
Am nga 8 janvier te waxoon nga ñoom ñaar ku ci daan ak ku ci daanu yëpp.
Dama leen tëggaat. Abou Ndiassé tey soxlaa suba ma jox ko combat.
Mais Jamaïcain, nit ñi fu ñu jógee nit ñi.
Waxoon naa la mbëri dama am samay supporter bopp, maa ngi koy junj gaa yi gëmuñ ko. Wax naa la mbëri bu ñu seen supporter ñëw, samay supporter nañ ñëw. Lépp nag yàlla ak
Àndoon se nag ak Kader, sama caméraman bi Ibrahima Seck moo nekkoon arène nationale. L'équipe dynamique, yàlla na seen jàmm yàgg. L'équipe l'infatigable, di nuyu Serigne Thiey Dakar, sama xarit, tey moo ma téyeloon direct bi, di direct lu doy waar. Di jaajëfal Moustapha Dramé Kanji Socé, nee naa leen chaque jour bu ma sañsee rek moom la, changé wul, xaddiwul, taayiwul. Moustapha, big up, di la ñaanal yàlla, place yi gën a yokk, di ñaanal.